Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil wujud, xayril bashar wal jinni wal malaa'ika, wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama. Ok. Ngeen déggee rek Alaaji Cheikh ba wax leen ko. Xam ngeen delloo si ci diine. Kon ngeen xam ne rek xol fu mu toll dañ ko war di delloo si. Ndax yi muy dëkkee ittewoo ci àdduna bi, daf koy jëlee fa mu nekkoon ci jamono bu nekk, mu war a sax delluwaat ba wees fa mu newoon, gën koo kawe. Nag sax ci di ko faral a dégg ak di ci def sa xel, di ci xalaat boo fa jógee, moo koy maye. Waxtaan wi sax bañ ma ko waxee ñoom yàgg na, man sama xel ci génnoon, fàtte woon naa ko. Yëguma woon itam ne sax xamle woon nañ ko ci jàkka ji. Ba ci ngoon rek la dellu tegaat ci man. Mbiru Yàlla nag, kuñ ci woo amuloo xaq ci gàntu, boo amul ngànt lu wér rek yellul. Ndax suñu Boroom dafa sant ci Alquran aaya boobu nga xam ne waxtaane woon nañ ko sax démb biñ jullee ba noppi: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddiini wa liyunziru qawmahum idaa raja'u ilayhim. Adduna bi li nga xamee ne rek lépp lu nit ñi aajowoo, am na ñoo xam ne loola lañu féetewoo di ko liggéey ba buñ ko soxlaa mën koo am. Li ñuy aajowoo lépp, diine bokk na ci li ci gën a itteel. Kon war na am ñoo xam ne mooy seenug wet, ñu jógee fa ñu nekkoon, bàyyi seeni kër ak seeni soxla, jàngi diine ba xam ko, xam ngoo xam ne bu mënula matale it te xam la doy sëkk, bu dellu see it waru garam la mu xamal ñi ci def, di leen fàttali, di leen yee, ñu ko waxee woon démb rek, liyatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim. Ñu xam ne noonu lañu sàkkoo it waxtaan fi ñu ko féetale it di bërëb bu ñu gën a aajowoo ci jamono bi nu nekk. Ndax àdduna jigéen ñi ak góor ñi ñoo fi nekk. Yàlla ni mu digale góor la digale jigéen, ni mu teree góor la teree jigéen. Jëf ju baax ju nekk, bu ko góor jëfee, tuyaaba jëm cee am, bu ko jigéen jëfee, dana am tuyaaba ju toll noonu. Lépp lu mu wattandiku it, noonu la góor gi. Alquran bari na aaya yoo xam ne fu mu tudde góor gi, tudd jigéen ji. Góor ñi nag seen warugar am luñ ko bokk jigéen ñi, am ñu wuute, waaye góor ñi ñooy faral di fekk yennati waxtaan yi, ñooy ëpp lu ñuy jàng, ñooy ëpp lu ñuy wëndeelu. Léegi sax dem nañ ba ci jamono boo xam ne daanaka dañoo bëgg, niti àddina yi dañoo bëgg fu góor taxaw, jigéen taxaw fa, la mu jëfe lay jëfe. Am nañu nag wuute, am na ay warugar yoo xam ne wuutale nañ ko. Su fekkoon ne it warugar yi ci ëpp ñoo ci yem la it, muy di jaamu Yàlla, julli, woor, azaka, aji, sarxe, wattandiku suñu boroom, wattandiku say moroom, ñoo ci yem la képp. Jigéen am fuñ ko gën a woye falale. Xadis bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha futixat laha abwaabu aljannati yowma alqiyamati min ayiha shaat tadxul. Mu woyofalal jigéen jaamu Yàlla. Matalee koor bu ko waree, xéewal yi nga xam ne ak daraja yi nga xam ne ak teraanga ji nga xam ne moo am ci bunt bu nekk. Kon ki nga xam ne daañu ko tànnaloo bunt bi ko neex, mu tànn ba ca dàq ci Def farata yi rek, bàyyi bi foofu koo xam ne góor ñi amuñu ko. Tax bu mu amee ci lu dul seen xalaati bopp rek ci lay tegu, muy yoonu réer woo xam ne fa muy jëme nit ñi xamuñu ko. Jigéen nekkul lu woyof ci diine, diine woyofalu ko, suñu Boroom jiital na ko, jox ko cër bu mag. Buñ seetee ne lislaam a gën ci lu ñëw ci àdduna te jigéen a ci jiitu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ko Seydina Jibril njëkkee feeñu te xamul ndax malaaka la wala seytaane la wala leneen la, ba mu ñibbisee jóge xaaru Xiraa bi nga xam ne fa la daan dugge, maanaam li ñuy wax dugg xalwa, fa la daan wéete di jaamu Yàlla. Booba suñu Borom xamale gu ko ne ko da nga nekk yonent. Ba mu ñëwee, Sayyidatuna Xadija moo jàpp ci loxoom, wan ko ne ci rafetum njortam moom, ndax wan ko ne ko li ngay jëf ci lu baax kenn du ko jëf suñu Borom mu di la mu jële fu bon. Woon booba lislaam ñëwagul, jàng na téere yi, gis tegtal yi nga xam ne suñu Borom def na ko ci xam le ne jamono ji ñëw ci la yonent bi mujj ci yonent yi te gën cee rëy ci lay ñëw. Moom Xadijatu muy xamal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaakaar naa nga nekk yonentu xeet wi. Ba mu demee ci mu laaj ko nan la ko dikkee, bi mu ko xamalee mu ne ko giñ naa ne ndax kii ko dikkal mooy naamuus ba daan dikkal Muusa, mooy Sidna Jibril la daan dikkal Muusa moo ko dikkal, kooku moom yonent la ko. Ak neexoon ma fekke bis bi ko waa dëkk bi di génne, di ko metital, di ko gàcceel, di ko génn, di ko dàq, di ko sotti suuf, di ko sotti sibrit, di ko xerandi ci kaalaam, di dëgg ci boppam fa muy sujjoote. Ah, loolu lépp daañu ko ko def. Mu ne waaw, amul kenn ku mës a indi nit ñi lu mel ne li mu leen indi, yaramam yépp di lox, mu naan sàng ma, sàng ma, sàng ma, muur ma. Ñu ko loo gis? Mu ne moom xamul lu mu doon. Di ko muuree mu di ko gis. Ba Xadija radiyallahu anha ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko toogal ci sama kanam, mu toog ci kanamam. Mu ne ko ndax yaa ngi koy gis ba tey? Mu ne waaw waaw. Demal ci sama gannaaw, mu dem ci gannaaw, ndax yaa ngi koy gis ba tey? Mu ne déedéet. Mu ne maa ngi koy gis ba tey. Wet gu nit ko toogloo rek, bu ko laajee mu ne ko maa ngi koy gis. Ba mu dindi muuraayam, di dindi ko def bopp kese, ne ko yaa ngi koy gis? Mu ne déedéet. Mu xam ne nag malaayika la, comme du gis bopp jigéen. Mu xam ne naamuus bi daan ñëwal Muusaa moo ko ñëwal. Su ñëwatee kon na nga góorgóorlu dëëral sa xol ba waxante moom. Bu ñu seetee ne góor ñi yëpp, juróom ñi ci suñu Borom gën a bëgg, gën leen a féetale ko ci yonent yëpp. Xam ngeen ne yonent yi ñi ñu yónni ak ñi ñu solo te kenn yónni wu leen ñëpp, 100 000 ak 20 000 ak 4000 ñu doon, 313 la ci suñu Borom yónni ci jaam ñi. 313 yooyu, juróom ñi ñu tudde ulul azmi ñoo ñu foor. Am na ci jigéen ñi itam ñoom it ñeent yu ci gën a foor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu bari ci góor ñi mat nañu sëkk àndaar ji ñu leen nattee, waaye jigéen ñi ñett a ci mat. Wa fi nisaai Maryamun fa Zahra summa ibnatu Siddiqi baadul kubra. Ñu gën ci jigéen ñëpp, ñu ne Maryam alayha salaatu wasalaam, di ay yonent Yàlla Isa, gannaaw Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu wala mooy wax nañ ci wax yu bari, nga xam ne si ñoo xam ne nee ñu Sayyidatuna Fatima moo féete kaw Mariama soog ci tegu. Bokk na si li nga xam ne ñoo saxal loolu, Imam Malik mësul nangoo fab kenn teg ci kaw Fatima, ba Sidna Aboubacar sax nanguwul woon ne moo gën Fatima, mu ne duma fab kenn teg ko ci kaw koo xam ne deretu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la. Cheikh Omar Fouti loolu la wax, nee na Sayyidatuna Fatima moo ci gën gannaawam Mariam. Xam ngeen xabaaru Mariam, waxtaan nañ ko ay yoon. Nit la koo xam ne bi mu juddoogul, bi ñu ko juróogul, baayam dafa musaroon néew ci. Suñu Borom won ko safara, mu gis musóor yi bari ci lool, mbaxane yi néew ci. Loolu jàjji la ci jublu. Tax tudd sa moroom jaam fu mu nekkul dafa diis.
Diis goo xam ne suñu Borom du ko bale, ki ko ko wax rek moo la ko mën a baal. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, benn bis Sayyidatuna Safiya, soxna si yonent bi la woon, ñëw wax ak yonent bi bay dëdd, fekk Sayyidatuna Aïcha mu ngi fi. Aïcha dal ne: "Xasbuka min Safiya hakaza", maanaam Safiya daal nii la toll, fa gàtt, mooy ku suñu Borom defoon bind, maanaam nit ku amul, ku njoolul daal la woon. Mu ñaawal ko noonu ci gàttaay bi, Safiya daal nii la toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Wax nga baat boo xam ne mën naa xorom géej yëpp. Baat bi nga wax xorom na géej yëpp." Beneen yoon mu Aïcha, mu Fatima, mu keneen romb na ko moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy diri mbubbam ak a gudd mbubb. Mu ne ko: "Xaaxtandikul, xaaxtandikul." Mu ne tafli muy morso yàpp. Mu ne ko: "Soo ko wanaasu woon yomal xiyam, faw nga jaar safara, te liñ lay tudd di la tudd du ci mën a jëriñ dara." Ci Jawharu Nafis: wa qaala qii xayrul anbiyaai takarrara bi nuxbati nisaai lamma li maratin atatha qaalat haadihi tawilun zeyluha fa qaat fa saqatat mudxatu laxmin fa xalaf salla alayhi llahu ma haza sharaf bi annaha law sadaat la budda min duxuliha annaara ida almawtu yain wala tufiduha lada aljalili nisbatuha samma ila rasul. Suñu Boroom dafa nirale jëw ak lekk nit ku métt, lekk yàpp doomu aadama boo xam ne dafa dee, moom la suñu Boroom niraleeg jëw, tudd nit fu mu newul. Benn bis benn nit mooy ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Man de dañ ma war a rey." Laaj ko lu mu def, mu wax ko ko. Yonent bi du mooy wan ko gannaaw, mu dellu ko waxaat, mu wan ko gannaaw, mu dellu ko waxaat ba muy ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amatul pexe, wane na ne am na yërmande te rey motu la gaaw. Waaye yuxadul mukallaf bi iqraarihi, bu fekkonte ne ñeenti seede seede wuñ ko, yoon du ko nangu, te bu ko ñett waxee rek, ñett ñi daañu leen dóor, ndax dañu naan li ngeen xaste. Waaye moom ci bopp moom ko def, bu ko waxalee boppam, yuxadul mukallaf bi iqraarihi, kenn du ko mën a wet. Mu ne ko nag kon woowal nit ñi ñu rey la. Ay xeer lañ daan rey, dañ leen sànni ay doj ba muy dee. Biñ ko reyee ba noppi bay dem, am ñaari gaay ñoo xam ne dañoo topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëw waa jooju ñu rey. Ñu agsi ci mbaam mu medd ba xasoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Su ngeen boo ngeen lekk kii de, mbaam mii, maanaam li ngeen di def lekk mbaam mii moo ko gën. Kii ngeen di jëw, seen naa ko ca àjjana muy diri ay yéreem, muy dox di diri." Moo xam ne jëw li gën a dimbali nit ci wàññi ko mooy jaxasoo bu bañ a bari, toogaay boo xam ne ngeen a toog rek, du menn mbir mu ngeen yëkkati mu ngeen war a sotti tey kàddu, xam nu ngeen koy doxale, lu dul nit ki dafa toog ba wéet ci këram, mu jóg di seeti fu mu waxtaane, wala muy dem bërëb dajeeg moroomam ñu tàmbali wax. Li ci gën a bari wax, wax balay neex ci àdduna rek, jëw ànd ci, jëw ànd ci ñu tàmm jëw du neex ci ñoom. Fekkee ne nag wax ji jëw ci ànd, seytaane day daal di nag am kàttan, am gànnaay di bés, ndax gannaaw Yàlla may nag mu mën a lump xolu nit di ëf, di ci ëf tooke yoo xam ne ngir xiir ko ci lu bon rek la. Kenn ku nekk baat boo xamoon ci bu dul lu jekkul, lu jaaduwul, buñ ko waxee ci diw, boo ko bu la wóorul nga ne attan na ko wala mën na ko def. Naka noonu wax lu la wóorul, li ci gën a rëy toppatoo mbiru nit. Nit ki yaa ngi seet fu muy dugg, fu muy jóge, fu muy dajeel, lu muy wax ak moom, la di xalaat yow ci sa bopp la ñu war a wax ak la ñuy war a wuti ak lu ñuy fexe wala lu ñu diggaale. Boo ko xalaatee ba mu jekk di lu mën a am, nga waxtaane ko.
Kooku dem waxtaane ko keneen, kooku dem waxtaane ko keneen, mu siiw. Fu nit ki kenn ku ko dégg rek, foo gis kooku di ko xool ne def na loolu. Te ku la tegaloon safara ne la waatal na noonu la, doo ko mën a waat. Mu am ci yenn ci kàddu yoo xam ne mooy rey nit ki te muy dund. Ñu ci mel ne que li ñuy wax tamaate. Tam, tam nit ku ñu tam ba mu siiw rek, kala tam yàq na sa àdduna. Te képp koo yàq àddunaam, mu yàq sa àllaaxira, dañ koy faral di waxee rek. Ndax kenn dootu ko ñeme. Moo ne day tegtalee nit di am ba mën ne diw sàngam nangam la, ak a jafe. Ndax lépp lu mu doon rek seytaane mën na ko, Iblis mën na ko. Iblis mën na xam ne suba diw dana feebar, mu bàyyi ba mu nelaw, mu soppi ko diw sàngam dóor ko. Wala mu xam ne bu subaa boppam dana metti, mu xam, wala mu nit ba nga xam ne bu subaa dana daje diw sàngam, te diw sàngam wax na nañ ko ko, xamul dëgg la am déet, ngir mu bëgg mu dëggal ko ci xolam, mu dem soppi ko ngelaw, tawat loo ko ba mu tawat, ba mu xëyee njëkk a daje kooku, dal ne diw mi benn moom laa gént, wala nangam xaj laa gént mu di ma màtt, ma xëy daje diw sàngam, dal di koy gëm. Bu ko gëmee am na bàkkaar, bu ko waxtaanee ak ñeneen nag yokk ci bàkkaar. Mu ngi doy doy waar. Yomal xiyaam li ñuy lijjantil lu bare bare bari la, mucc fay lu jafe jafe jafe. Ndax nit dana rëbb nit, Yàlla dogal ci rëbb ba mu dee ca, Yàlla na dee, Yàlla dogal mu dee. Yow am nga payu ku rey nit. Man qatala bi du'aayi ka man qatala bi sayf. Ku rey nit ci tëlsam wala liggéey wala ñaan ba mu dee, yaa ngi mel ne ku fab jaasi xàpp ko mu dee. Wax yi kon bu fekkee ne jëw génn na ci, yeneen i lor a ngi ci yu bari, yeneen lor yoo xam ne mën na dugal nit fu bon a bon ëllëg, mën na fitnaal nit ci bàmmeelam. Itam li ñu mën a poñee nit ëllëg, aklu amwaali naas bi xayri tiibi nafsin, li ma waxoon ne ba tey jigéen ñee ci ëppale góor ñi, lekk alalu doomu aadama ci lu dul teeyu bakkanam. Jigéen ñi am nañu ay aada yoo xam ne dañ koy jëflante, xam naa sax ci ñàkk xam defuñu ko muy dara, waaye lu diis la. Moo di ay lekk ndey, ay lekki lu kenn xamul, ay ndawtal. Ndawtal jaadu na ci nii sa mbokk jullit xewle, nga xam ne aajowoo na ku ko dimbali, nga yëkkati dimbali ko. Bu ëllëgee bu la dimbaliwul it, sa yoon bu mu ca ne, bu ko wax dara. Dangaa mënoon dimbali ko ngir Yàlla taxoon nga def ko, moom xëy na amul wala Yàlla xiiru ko ci. Da nga ko joxoon, joxuloo ko woon ngir lebal ko, da nga ko joxoon ngir ndimbal. Ndax gannaaw dañu ne sarax bu dee bu amee benn tuyaaba, dimbali sa mbokkum jullit am na 10 tuyaaba. Kon dimbali sa mbokkum jullit am na tuyaaba lool. Bu fekkente nag, rawatina nag nit ki, bu fekkee li nga koy jox daf cee war a teg dara. Bu fekkee nag bu ko ci tegul, li mu ci ragal moo di ŋàññi, diw day joxoon naa ko nangam, waaye moom day bi ma xewlee de joxuma dara. Diw dafa nay, lekk na sama alal de. Yow bu fekkee ne ba nga ko koy jox, ndax joxe ci loo xam ne sa bakkan teeyu ca, am na tuyaaba ci lii. Da ngay joxe ngir sang sa der. Nit koo xam ne boo ko joxul mu xas la, la nga koy jox taxaw na taxawaayu sarax, darajay sarax la am, da nga ci am tuyaaba. Moom ma nga ko jox nag, riba la lekk, daganul ci moom. Ndax ki lay jox bu la joxee ngir ngistal, li mu la jox daganul, xëy na mën loo ko xam. Bu la joxee fekk li mu jortu dafa amul, la tax mu jox la, jàpp ne looloo am, bu loola amul, ba tey li mu la jox riba la. Boo ko lebalee nag te fayu la, kooku itam na la leer ne bor bi dana ko lëjal ci bàmmeelam, te Yomal xiyaam, bu doon nit ku war a texe it, kuy dem àjjana it, balay dem àjjana dana la fay. Du jaar fenn ba dugg àjjana te fayul. Bu amoon ku koy ramm it, balay ramm maa dikkal ko, faw bor ba moom mu fay ko, mënu la ñàkk. Li annahu law qutila insanun fi sabilillahi salaasa marratin summa aasha wa maahu daynun la yadxulul jinaan. Bu nit doon jihaar ci yoonu Yàlla ba ñu rey ko, Yàlla dundalaat ko, muy xeex ba ñu rey ko ba muy ñetti yoon, yomal xiyaam bu dekkee am bor, du dugg àjjana mukk te fayu ko. Xaqi doomu aadama la. Kon bu nu seetee ne xaq yi bari na, bari na ci yoo xam ne jamono bi moo koy indi, dajal ko ba mu daj, ba maasaloo du ci jaar, ba mel ne aayul dara aayu ci, te fekk lu rëy la, lu diis, lu foor. Te nit war nay bàyyi xelam ci ne xaq yépp daf koy war, ci kawam lay war ci bàmmeel. Boo yomal xiyaamee nag mu fay ko, benn mu fay ko ci tuyaabaam, wala ñu fab bàkkaar bu tooñ na la mu tooñ, la mu tooñ kooka, fab ci bàkkaaru kooka mu tooñoon jox ko. Wax nañ ko ay yooni yooni yoon, waxtaan nañ ko. Buñ demee ba nga xam ne doomu aadama yi li ñu doon wax, ndax Yàlla dafa ne: "Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwaalihim." Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwaalihim. Suñu Boroom jox na martaba góor boo xam ne moo gën a kawe bi mu jox jigéen ci lan? Ci ni ñuy doxale kër gi. Maanaam jox na ko njiit gi, moo jiitu ci doxalinu kër gi. Waxul ne moo ko gën fa Yàlla, waxul ne moo ko gën fenn, waaye ci mbirum bu ñu nekkee ci seen kër, góor gi la suñu Boroom jox baat bi. Ñoom muy góor gi ak jigéen ji, bu seen baay gaañoo, góor gi am ñaari cër, ndax moom la Yàlla teg li gën a cher, ndax moom mooy indi ay njaboot ci kër gi, war leen a dundal. Jigéen ji keneen a koy dundal. Góor gi mooy yokk kër baayam, moo koy yëkkati. Jigéen ji day dem sëyi feneen fu dul kër baayam, ci kër baayu jaamu. Kon du yóbbu alal ji nga xam ne alalu baayam la lépp. Buñ ko ci joxee genn wàll, na sant. Kii yenu yen yi la ñu war a jox li ëpp. Ci ni Yàlla organisé ak ni mu diglee, ak bu fekkee nag dem nañ ba wëlbati nag ni Yàlla doxale woon, indi yeneen yoon ne góor ak jigéen nañu yem sax ci donoog lépp, comme ñi nga xam ne nekkuñ ci lislaam ni ñu koy defee, dal di ne ndax jigéen ji bàyyi ma ko jur, comme góor gi bàyyi ma ko jur, kon ñoo ci yemle. Seen xalaati bopp la ñu indi, waaye am na ay dëng-dëng yu bari yu nekk ci biir. Lépp loo gis lislaam saxal ko, tubaab yi ak nit yi jamono bi dem ba dënglu loolu wala ñu sàkk ci sikk, buñ ko seetee rek lañu xalaat, buñ ko toppee mu ñaaw lool, ñu gis ne ci fa ñu nekk te di fa doxal loola, ayib yu rëy rëy nga fa yoo xam ne ayib bi diine la, te loolu la suñu Borom doon bañal, moom la bëggoon mu fanku te fankuwul. Foofu sax bu ñu fi duggee tuuti dañuy dal di dem ci loo xam ne dafay génn, maanaam mawdu bi, maanaam sujet bi nga xam ne ci la ñuy waxtaane, muy mbiru jigéen ci lislaam. Ni nga ko waxee woon, dafa am ñaari wax ñoo xam ne xamuma ban la ci, waaye sorewuñu. Jigéen ci lislaam ak lislaam na mu gisee jigéen. Lislaam ni mu gisee jigéen moo di am na warugar yu wuuteeg warugar yu góor, ndax li tubaab di wax complémentarité, dañuy mottalente. Kenn ku nekk fa nga nekk, sa morom mënu la faa wuutu. Lañ sant nga war koo def, yaa ko dàq sa morom, ba tax waruñoo bokk. Bu fekkente nag ñoo bokk, kenn ku ci nekk da ngay xëy ñu bokk benn liggéey, wàccandoo kër gi ñu fi bàyyi. Am na yeneen yu fi xew yoo xam ne ba tey yàqu-yàqu la yoo xam ne doy na waar. Waaye loolu duñ ko yëgati daanaka léegi, ndax lu tax? Yar ci boppam la ñu rey ba mu dee, ba génne ko ci boppi nit ñi, ba defe nañ ne yar moom amatul solo, te yar mooy lépp. Yar mooy lépp. Waxtu woo xamee ne sàggane nañ yar, yoonu safara fees dell, yoonu àjjana wéet. Ndax yar mooy jox nit melo yi nga xam ne mooy melo jullit dëgg, mooy melo it nit ku yiw, mooy melo nit ku yiw. Bu seetee Ci gannaaw daan gis ne adduna bi, réew mi soppiku na fi soppiku boo xam ne xëy na ñi juddu ci fekk soppiku bi am duñ ko yëg, duñ ko xam. Ku xamul woon lu baax doo xam lu bon. Boo gisul lu dul lenn lan lori ngay gis, doo ko mën a bonal, doo ko mën a baaxal it, ndax amuloo ci lan loo ko mën a comparer ba xam ne lii am na lu ko gën wala am na lu mu gën. Da ngay defee ne rek lii mooy li mën a am. Léegi góor ak jigéen ñoo yem ci walbatiku ñoom ñëpp jëm ci po ak jëm ci ñàkk kilifa. Kilifa yu bari seen gàttañlu nañu, waaye xale yi ñoom gàttañlu wuñu ci li ñu bëgg, muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Li ñu bëgg mooy lan? Li ci ëpp po, li ci ëpp lépp lu la neex rek ak lu mu mën a doon nga jaare ca. Bu ëllëgee nag nga rëcc ko. Li tubaab bi wax si jeunesse savait, si vieillesse pouvait, mooy su ndaw xamoon, ay su mag mënoon. Mag moom jaar na ci yoon wi ba xam yi bon ak yi yàq ak yi gaañ ak yi nga xam ne da nga koy réccu ëllëg te dootoo ko mën a dabaatal. Xaleel moom xamagul loolu lépp, li ko neex rek la xam, li ko neex la xam. Te xam-xamu mag nee ñu kenn du ko jàng, yàgg a gis, yàgg a fekkee moo ko xamal nit ki. Xaleel nag ki ko bëgg moom mooy ki koy jëmale ci bànneexam. Xale yaa ngi ni, muy ñu góor ñu jigéen, boo fekkoon da nga yor sa xaalis bu bari léegi, bis bu nekk li ñu bëgg, muy attaaya, muy cigarette, muy football, nga jënd yëpp, bu ñëwee rek nga jox leen ñuy def ne nam leen neexee, di leen wax la leen neex, day mujj sa kër day xat ba kenn dootu fa xaj. Li leen neex rek la ñuy xam. Bu fekkente ne nag léegi dañu dem ba xam ne ñii daan yare, di jéggal ma, mooy li wax ne maanaam docteur yi war a faje dañoo feebar, ñoom seen bopp ñoo feebar. Maanaam kon ñi war a yare ñoom ñoo xamul luy yar, ñi ci gën a bari, waxuma ñëpp de, waaye bari na ñoo xam ne xamuñu sax yar war na wala déet ak nan la ñuy yare, te xëy na sax boo demee yaruwuñu, ku yarul du mën a yare. Waaye nag loolu lépp du teggi waru gar bi nga xam ne suñu borom teg na ko ci loosu wajur yi ak kilifa yi. Da ngay wax te du nopp mukk, ñu ne la mbas, ñu ne la yaa lakkale, ñu ne yaa bari wax, ni kii daal ni mu fitnaale nit ñi, wala ñu ne kii daal dafa arriéré, dafa tardé, dox na tangam ba mu jeex, bëgg a yàq sama àdduna. Am seytaane yoo xam ne wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikuuna. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikuuna. Seytaane day sa ci xelum, di dugal ci xelum nit ki nga xam ne dafa jóg ngir yàq, di ko dimbali, di ko taxawu, di ko saxel muy yàq. Ki nga xam ne dafay jóg ngir wax lu baax, seytaan daf koy sot, di ko fàtteloo, di ko juumloo, di wëlbati xel nit ñi, duñu déglu li muy wax wala duñ ko xam, wala ci waxtu wi ñu koy waxee ñuy def mu indi seen xel ci leneen loo xam ne day dox digganteem ak li ñuy wax. Boo tàmbalee kàbbar fii julli, xalaat yi nga daan am ak soxla yi nga am yépp dal di taxaw teew si. Soxla yi ñorul sax day dal di ñëw. Waaye nit ki dafa am warugar, warugaram mooy jañanteeg moom, xeex ak seytaan. Nan ngay xeex ak moom? Bala ngay kabar, fekkente ne indi nga sa traayu bàmmeel, leer na la yaa ngi dee, nga seetlu bu ñu la dugalee ci kan moomu ba suul la, ba dem ñëpp wan la gannaaw, nga delloosi ci sa xel bàmmeel bu xat, bu lëndëm, bu tàng boobu, nit ñi fàtte nañ la, kenn dootu la tudd, dara du la fa fekk lu dul la nga jëfoon, lu dul ko la ñaanal, jëm kañ ilaa yawmi diini. Boo delloo soo loolu ci sa xel ba nga bala nga daataan julli, delloo si ci sa kanam yëpp sukuraat, bis boo xamee ne tëdd nga, ñu tàllal sa tànk yeeg sa cër yëpp ba sa bët yi xulliku, sa baaraamu tànk yi sedd bi njëkk cee tàmbale, seddaay bi tàmbalee ci sa baaraamu tànk yi di jëm ba ci sa dënn, sa noo gi di xuri xuri, amatoo àtte àdduna, déggatoo lu ñuy wax, gisatoo nit ñi, malaayika rek ngay gis ak sa jëf yi nga daan jëf yépp ak sa pas-pas yi lépp fàddu na ci yow ba mu des yooyu.
Réccu gi gën a wex kaani foofu lay xewe ci ki nga xam ne tàmbali naa jëf jëfam yu ñaaw te gisul benn jëf bu rafet wala lu néew la. Ana lu muy xalaat? Su ma noon a dellu siwaat, su ma noon dellu siwaat ci wér dundaat ba kon ab yonent sax du ko dàq jaamu Yàlla. Waaye wéet, bu fekkee nit ki day faral di wéet nag, di delloo si xelam ci loolu, di ko faral di def, bu demee bay bëgg a julli dem ci loolu, waxtu kabare xelam dootu dem ci lenn. Bu yàggee day mujj bu kabaree sax, bu deful loolu it, xelam dootu mën a dem ci lenn lu dul Yàlla. Noonu la doomu aadama di waajale lépp lu muy war a def. Bala ñu ne nañ ko def, nee ñu ne nañ ko wax, bala nga koy wax it ne na ko xalaat. Nit ki xalaatam yi mooy li ko gën a jege, mooy li koy yar. Ki nga xam ne day xalaat lu ko neex rek, ci lu ko neex rek lay jëm, ndax ci bët, ci xel. Bët moo lay wan li nga bëgg, ni foofu lay xewee ci ki nga xam ne tàmbali naa jëf jëfam yu ñaaw te gisul benn jëf bu rafet wala lu néew la. Ana lu muy xalaat? Su ma noon a dellu siwaat, su ma noon dellu siwaat ci wér dundaat ba kon ab yonent sax du ko dàq jaamu Yàlla. Waaye wéet, bu fekkee nit ki day faral di wéet nag, di delloo si xelam ci loolu, di ko faral di def, bu demee bay bëgg a julli dem ci loolu, waxtu kabare xelam dootu dem ci lenn. Bu yàggee day mujj bu kabaree sax, bu deful loolu it, xelam dootu mën a dem ci lenn lu dul Yàlla. Noonu la doomu aadama di waajale lépp lu muy war a def. Bala ñu ne nañ ko def, nee ñu ne nañ ko wax, bala nga koy wax it ne na ko xalaat. Nit ki xalaatam yi mooy li ko gën a jege, mooy li koy yar. Ki nga xam ne day xalaat lu ko neex rek, ci lu ko neex rek lay jëm, ndax ci bët, ci xel. Bët moo lay wan li nga bëgg, sa xel di ko xalaat ba mënuloo ko muñ nga def ko. Su ko sa bët xoolul, mucc nga ci. Su ko sa bët xoolee nga bàyyi bañ koo xalaat itam, nga fàtte ko, mucc nga ci. Waaye looy xool bëgg ko di ko xalaat, mën nga faaw nga wuti ko. Lu tax ñu ne bu fekkee ne doomu aadama du ko aaye ji waxee: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum zalika azka lahum inna Allaha xabiirun bimaa yasnaun wa qul lil muminaat yaxuddna min absaarihinna wa yaxfadna furujahun. Nga gis ne kon foofu lépp lu Yàlla digal góor gi, digal na ko jigéen ji. Mu dolli jigéen ji na muuru, te góor gi digalu ko mu muuru. Foofu nga daal di gisee ne xaat bu ñu yemee it am wuute moom am na wuute, kii dafa war a jëfe nii, kii war a jëfe nii. Waxuñu sax ëppante, rawante, gënante, waaye ndax moom képp ku ci gën a ragal Yàlla sa morom wala gën ko jëf itam rek, yaa gën sa morom, muy góor gi muy ko jigéen ki. Ñu waxoon li ñu wax ne yonent moom du nekk jigéen, waaye loolu it li ko waral moo di jigéen mënul jiite ay góor, mënul jiite ay góor dem ci xare, dox réew ak réew, moom kese ak ay góor kese, jigéen mënu ko. Kon mënul nekk yonent. Maanaam dafa am ngànt, du caa génne dafa bon, waaye dafa am ngànt lu tax mu am na yenn yoo xam ne duñ ko ko yen. Loolu mooy li ci nekk. Te góor moom moo ëpp fit jigéen, moo ko gën a mag ci bind. Jigéen taxawee, góor taxaw, bu ñu jëmmoontee góor gee koy gañe, moo ko gën a dëgër. Kon gën googu mu ko gën a dëgër, dàq ko muñ itam, ëpp ko kàttan, moo waral mu ëpp ko ay warugar yi suñ borom teg góor gi. Dund moom la war, yére moom la war, dëkkuwaay moom la war, ak njaboot yi yépp itam seen lépp ci ku góor gi la war. Waaye kon waaye falal nañu foofu jigéen gi. Bi gis ne mujj jamono dañu ne góor ak jigéen moo yem, loolu wax it la su Alxuraan a ko njëkk a wax: innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat was saadiqina was saadiqaat was saabirina was saabiraat wal xaashiina wal xaashiaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat was saa'imina was saa'imaat wal xaafizina furuujahum wal xaafizaat wa zaakirina Allaha kasiiran wa zaakiraat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziiman. Ñoom ñëpp ko bokk. Kon duñu ne Góor moo gën jigéen ci wet, waaye nag dañoo bokkul ay warugar, bokkuñu ay xàq, bokkuñu lu leen Yàlla teg. Waxoon na sànq ca tàmbali ba niñ ko woyee falale ba lenn rek bu ko defee, bu toppee borom këram rek farata rek doy na, soxlawul muy naafile yu bari, sarxe yu bari yu bari. Bu ko neexee mën na ko bañ a def, du tee bu yemal xiyaamee ñu ubbil ko bunti àjjana yëpp mu duggee ca bu ko ca neex. Góor gi nag balay am loolu dana jaamu Yàlla ba tas, dana muñ ba tas, dana sikkar ba tas, dana jihaar ba tas, dana jàng Alxuraan ba tas, lépp dana ko def. Kon foofu jigéen mën nga ne moo gañe, waaye nag ba tey yomb na yombul, ndax tontu yi ñagas yi bokkul ci toppe. Buñ leen na topp borom këram, bu ko dee tontu tontu yi ñagas, kon toppewul. Bu fekkee ne itam dafay dox yoon yu mu yëgul, loolu bokkul ci toppe. Bu fekkee ne itam day doxal leneen loo xam ne xamu ko, bokkul ci toppe. Bu fekkee ne itam daf koy nëbb yenn, bokkul ci toppe. Bu fekkente ne itam daf ko def moroom rek, wala gannaaw da ngay def nii, ñi nga xam ne moom la ñu saxal ci jamono bi léegi, loo am droit rek yow ku góor ki, ku jigéen ki am na ci droit. Boo amee droit ci génn doxi sa soxla te doo tàggoo ba mu neex la nga ñëw, moom itam sañ na loolu. Lislaam nag moom dàq na loolu moom. Bu fekkente ne ku jigéen ki dafa ne comme waa ji daal moom waxtu waa amee soxla day dem te du ma tàggu, man itam bu may dem du ma ko tàggu, kooku moom toppewul, kooku moom génn na ci loolu. Ñooñu ñu dig ubbi leen juróom-ñetti bunti àjjana yi ñu duggee bu leen neex, kooku moom bokkatu ci, bokkatu ci, ndax wa ataat zawjaha la xadis bi wax, kooku nag lam tuti zawjaha. Ñu ne kon adduna daal fi suñu borom di indi doomu aadama, ki njëkk a indi ku góor la mooy aadama, ñu soqee Xawaa ci yaramam. Ñu ne xadis yoo xam ne ci faaram, ñu ne ci faaru wetu càmmoñ, ci faar ba gën a ba féete kaw, ba ñu waxal wax loo yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis ne wal xaalibu alayhi, loolu sax Imaam al-Ghazali ko wax ci Ihya, wal xaalibu alayhinna suul xuluqi wa rakakatul aqli. Du ma ko tekki ci wolof sax, ndax da ngeen dégg ko defe ne leneen la. Waaye beneen xadis boo xam ne aqsa min as-saxri ala tabiati al-mar'a wal mar'atu salihatu ka misli ghurabin a'sam min bayni mi'ati ghurabin. Yooyu yëpp dafa bëgg ñu yërëm jigéen ñi. Rifqan bil qawarir la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waa ji nga xam ne bi ñuy dem ci xare di yàkkamti, ki àndoon ak jigéen ñi jiite leen di dox dox bu gaaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul toj butéel yi, maanaam ndànkalal, maanaam butéel yi, weer yi de, maanaam da ko nirale weer ngir lu gaaw a toj, weer yi ñuy naane ak yooyu. Man loolu lépp jigéen ñi ngir wan ne ñu néew kàttan lañu, ñu gaaw a sonn lañu. Ummu Ayman moo nàmpaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi waajuram nelawee ci Abwa. Ummu Ayman moo jur Ayman, moo jur Ummu Ayman, Ummu Ayman moo jur Ayman bi nga xam ne moom la ñu rey Taif. Ayman moomu dafa xawoon a nekk, dafa xawoon a ñuul tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni mu daan bégale jigéen ñi ak bu ñu jàqee wala ñu tiit, mu di leen dalal, di leen waxal lu neex, lu ñu bég. Ñu ngi jëm ci xare, ñépp seen xel a ngi nekk ci dee, reyante. Ummu Ayman di wax, yonent bi sallam ne ko noppi Ummu Ayman, yow sa lamiñ baaxul, sa lamiñ dafa taq, maanaam di kaf ak moom noonu ngir mu bëgg. Sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne xayrukum xayrukum li ahlihi, ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam, yéen góor ñi. Mu ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam, mooy ki gën a bari yërmande. Mu ni mu wax ci jigéen ñi ne innahunna yaxlibna alkiraama wa yaxlibuhunna li'aam. Jigéen ñi de ñoo mën nit ñu baax ñi, waaye nit ñu bandi ñi saay saay see leen mën. Loolu lu leer la. Nit ku baax ki day bañ a xuloo ñu di ko dégg, Dana am yërmande ba nga xam ne kooku daf koy nenn, su ko laajee mu jox ko lu ne mu laaj ko ko, buy bëggee indi coow moom mu gàttal. Ki nga xam nag moom mooy la im bi ko soxar ki moom, boo waxee mu ngàdd saaga, yëkkati baatam ca kaw, bëggul lu dul ñëpp ñëw. Yooyu it as gor doo bëgg loolu, nga koy wattandiku. Loolu lañ leen mëne mooy innahunna yaxlibna al-kiraamu yaxlibuhunna li am. Kon li lislaam tëral moo di jigéen dafa am yoon wu mu war a jaar, góor am yoon wu mu war a jaar. Kenn ku ci xam ne jàdd nga sa yoon wala nga mànkil dara ca li nga amel sa moroom, tooñ nga ko. Bu la ko baalul, bala ngay jéggi siraat da nga ko fay. Li tax Alquran wax ne yawma yafirru mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Yawmal xiyaam boo ku góor ki séenee soxnaam si day daw, ndax liñ bokk nekk ci àdduna xëy na ameel na ko xàq boo xam ne bu ko gisee fayu ko ko. Waaye naka noonu it ku jigéen ki bu séenee góor gi daw di, ndax moom it àq bi lay ragal. Kon nag xàq dëkkandoo yi dafa diis, xàqi wajur gannaaw xàq Yàlla, xàqi wajur yi ci gën a diis. Ngay góor ngay jigéen, sa xàq yaay ak sa xàqi baay. Sa xàq yaay nag moo gën a diis, moo gën a foor, ndax boo leen dee ñaanal sax ñoom ñaar ñëpp fekk ñu faatu, sa yaay ngay jiital. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, àjjana mu ngi suufu dëggu yaay. Yomal xiyaam sax bu ñuy woo jaam ñi, kenn ku ci nekk ci sa yaay lañ lay dàkkental, ndax xàq ji nekk ci yaay doom ji ameel ko ko dafa diis diis goo xam ne kenn mënu koo fay, kenn mënu koo fay. Moo tax ñu ne ku sa yaay gërëmul doo dem àjjana, ku sa baay gërëmul doo am barke. Nit ki bu ko yaayam doon fekk fu mu nekk di ko jëmb ay karawaas it na daw rek, te bu amee dara jox ko, moom la ko yoon sant. Lenn rek bu la santee loo xam ne lu araam la moom bañal, lu la sant te muy lu araam bañal. Waaye bu la ne bu fekkente ne yow santu la ko lu dul moom moo koy jëfe, bu la ca woowee ne la ñëwal dimbali ma ci, yoon teg na la nga dem. Masalan bu fekkee ne koo xam ne day jëfandikoo sàngara la, mu yónni la sàngara, war ngaa dem jëndi ko ñëw jox ko ko. Boo ko deful am bàkkaar. Waaye nag bu la nee naanal da ngay bañ de, da ngay bañ. Sooy julli bu la wooyee doo ko wuyu, ndax loolu bokk na ci ñu jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobu rek la ñu jagleel nit kuy julli mu woo la nga dog sa julli nga wuyu ko, dog sa julli wuyu ko. Waaye amul beneen jaam bu Yàlla may ci julli nga woo ko yoon teg ko mu wuyu la, amul. Du yaay, du baay, du keneen. Jigéen ni mu gisee lislaam, ni ko lislaam gisee, ban waxtu la?
Jëkk mu ne maa hukmu musaafahatul mar'a wa rajul yadan yad, àtteb saafante góor ak jigéen ci loxo, di joxante loxo daal góor ak jigéen. Ak ndaje yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy amal di ci fecc, di ci yëkkati seeni baat, ak palaasu góor, taxawaay bu war taxawee ci kanam soxnaam, ak jigéen ñi nga xam ne di julli du woor. Waaw, ñeenti laaj yooyu la.
Waaw, tàmbali benn.
Waaw, bu njëkk bi mooy àtte góor ak jigéen ñi nga xam ne dañuy saafante di joxante loxo.
Saafonte mooy joxante loxo góor ak jigéen, ko kay ku ne xam na ne xaram na, xaram na. Góor ak jigéen waruñoo joxante loxo, xaram na, ñaaw na. Def nañ ko nag aada, tubaab yee ko fi indi ba nit ñi sax ci, ba nga xam ne am na ñoo xam ne daanaka mënatuñ koo bàyyi. Waaye nag bis buñ ko defee def loo xaraam, moom Yàlla tere na ko. Joxante loxo moom waxtaane nañ ko ay yoon. Góor ak góor ñoo ko moom, waaye jigéen ak jigéen sax moomuñu joxante loxo, loolu bidaa la. Jigéen ak jigéen mën nañoo nuyoo benn muy ci aada wala fi jaarante ci sant wala ci li nuyoo bi lislaam digle muy asalaamaaleykum, ñu ne wa aleykum salaam. Foofu nag góor ak jigéen duñ seet baatu arab bi naan ki ngay nuyool jigéen la nga naan asalaamaaleykunna wala wa aleykunna salaam, déedéet. Baat bi lislaam tëral rek, ndax dañ ne aleyka salaam sax bu dee kenn nit doo ko ko wax, ndax nuyoo maanaam way dee ñi la. Asalaamaaleykum wa aleykum salaam.
Bu ngeen ko weesoo, kii jaar ci sant kii, kii jaar ci sant kii, ba tey dara nekku ca. Ay nuyoo wolof la, waaye aayul. Waaye nag joxante loxo, góor ak góor rek a ko war a def. Góor moo war a jox loxoom góor, jigéen moroom jigéenam sax tabiya, maanaam biddaa la mu jox moroom jigéenam sax loxo, waxuma góor moom moo gën a moom dafa garaaw. Du boobu loolu rek la woon de.
Ñaareel bi mooy ndaje yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy amal di ci fecc ak di ci yëkkati seeni baat, mel na ay sabar ak ay way ak yu mel noonu.
Waaw.
Mu ne lan mooy at ci lislaam?
Ah, xaraam, xaraam. Po am na po yu ñu daganal, waaye am na yu nga xam ne dañ ko xaraam. Bu fekkee ne po moo xam ne ay góor rekk fa nekk te jigéen nekk fa, ni ki bëre wala lu mel ne bëre, ay dóorante yoo xam ne fola wala yooyu, te ay góor rekk fa ne, dagan na. Jigéen ñi bu fekkee ne ñoom seen bopp keneen raxu leen, am na lu ñu mën loo xam ne dana dagan ci po, waaye bu muy loo xam ne dañuy feeñal seen awara wala ñuy yëkkati seen baat, bu ko defee dootu dagan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na waa Xabash bu ñu ñëwoon di rëkk seen tëggukaay yooyu, di sànni seeni bant, di ko aw, di def lu mel ne fecc, di fo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yëkkati Sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne daf ko bëggoon a seetaan. Ba mu ko yëkkatee ba muy ci tappaat bi di leen xool, yàgg mu daal ne doy na, doyul, doy na. Mu ne doyagul, waaye bu ko waxee mu daal ne ko doy na, maanaam yàkkamti na daal ne doy na, xool. Daañu wax ne lu mel ne bisu julli, fuqahaa yi daañu ko wax, fo itam dagan na ca, waaye fo bu ëppee wala mu indi jaxasoo góor ak jigéen wala jigéen di ci yëkkati baatam, yoon tere na ko. Fekkee nag yooyu dàqu na ca, lu mel ne que bëre, fekkee ne ay góor rek fa nekk, dagan na. Lu mel ne rawantey fas dagan na. Lu mel ne itam box yi ñuy def ak yooyu yëpp, loo xam ne daal fowum góor la te jigéen kilewu ci, foofa muy xaraame, foo mu dagan, fi muy xaraame mooy mu di la fàttaloo waxtu julli wala mu di la fàttaloo Yàlla. Ndax bu fekkee ne seetaan nga ko lu yàgg te sa xel nga xam ne dana la fàbbi ba sa xel dootu dem ci Yàlla, loola tere nañ ko. Ñi nga xam ne nag ay jigéen ñi benn yëkkati fi seen baat, feeñal seen awra, yëpp loo xaraam la. Ak it rawat na bu fekkee ne dañ fa ay góor dañuy ñëw, ay jigéen ñëw, ñu di leen seetaan, dagan.
Ñetteel bi, maanaam borom kër bi lan moo war a diggam ak jigéenam, wax diggam ak soxnaam.
Lu war ci ku góor ki.
Waaw, taxawaayam diggam ak soxnaam.
Daanaka jaar naa ci, moo di lu mu lekk yaa ko ko ameel, ak bu amee alal ba ëppale la ba mën la jënd ñetti yoon it, yow la yoon teg loolu. Bu fekkente ne itam fi muy dëkk itam yow la ko yoon teg, yaa ko war a jox. Li muy sol yaa ko war a jox. Li muy sol ak fi muy dëkk ak li muy lekk mu ngi aju ci réew mi mu nekk wala dëkk bi mu nekk, ca ñam fa naw leen teel ci am akuk ñàkk. Ña nga xam ne ñoog yow ñoo war a yemoo am am, doo ko jox néeg bu bon te ñi nga yemal ak ñi mu yemal fii ñu am néeg yu baax, wala nga wutal ko néegu ñax, fekk yow mën nga am néeg bu rafet te ñi nga nawloonteel am nañ ko, moom itam moroom yi bu ndawlenteel ci loolu la ñuy dëkk. Naka noonu ci yére yi, naka noonu ci lekk gi, kër gi, yére yi, loolu war na la. War na la itam nga ormaal ko ci sharia. Boo saagaa sa soxna ndey, yoon tas ko, tas ko. Soo ko saagaa ndey, yoon tas ko. Ndax dañu bëgg nga ormaal ko, ormaal wajuram, ormaal mbokkam yépp, moom itam noonu. Santaane na nañuy dóore lu dul ku jigéen ki am doole song ba fas la yéene gaañ, bu boobaa da ngay wattu sa bopp. Waaye lu dul loolu, dóor dafa am ni ñu ko santaanee. Dóoru loxo bu dee gaañ, doo dóoru loxo. Te it na nga yëkkateeg lépp yoonal nañ ko. Mu ko waxeeti, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji wadribuhunna. Alquran noonu la toftalee. Da ngay njëkk a waar, waar nit ki. Bu fekkee ne waaru na bàyyi li ñu ko doon tere, alhamdulilah, jeex na. Bu fekkee ne waar gi jëriñu ko dara, dégluwul sax li ngay wax, maanaam Gerew gedd gàddaay ko mooy gedd ko, sori ko daal, tong ko. Bu loolu jëriñul dara nag, booba la dóor di ñëw. Dóor nag am na ay charte, am na aw defin, ndax am na foo xam ne dañuy woo ay bokkam wax ak ñoom comme ni ko Alquran waxee rek: fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Kooku bu fekkee ne dem nañ ba xamuñu kenn ku ci nekk ne yaa ne ci dëgg te xamuñu kii ci jéng, kii ci nekkul ci dëgg, fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq llaahu baynahuma.
Waaw, kii moom xijaab lay laaj, maanaam kiiraay muur yi jigéen ñi muur day laaj ba xam ne problème la boo xam ne nii duñ ci am ak wuute. Mu ne ndax waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko jagoo wala jigéen ñëpp? Muy xijaab, kiiraay.
Waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko njëkk a digal. Yaa ayyuhan nabi, waaye qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayna. Ñëpp la matale. Waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom njëkk ne yéen jigéen yonent bi niroowule na kenn ci jigéen yi àddina yi. Lastunna ka ahadin min an-nisaa in ittaqaytunna falaa taxda'na bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi maradun. Bu ngeen ragalee Yàlla, na ngeen seet ni ngeen di waxe, ndax am na façon waxin woo xam ne da ngeen di xiirtal ñeneen ci seen bopp, te loolu xaraam na. Fayatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufan wa qarna fi buyutikunna. Na ngeen di wax waxin woo xam ne waxin wu ordinaire daal lay doon, te ngeen sax ci seen néeg, yem leen ci seen néeg. Wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati luula. Bu leen di maquiller ay maquillage yoo xam ne yii jaahil yi ñoo koy def di taxawaalu ci mbedd yi, noonu nga xam ne jaahil yu njëkk yi ñoo ko daan def. Wa aqimna salaata wa atina zakata wa atina llaaha wa rasulahu innamaa yuriidu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti ila axiri ila axirihi. Léegi ñooñu la ñu njëkk a yar. Aaya ji dellu si ci suurat Nuur ba tey, santaane nit na muy ñëwee ci kër nit ci diggante yenn yu mel naka digg bëccëg, nga xam ne nit ki bu ko tàngaay wi jàppee day summi yéreem tëdd di noppalu. Ñu yoonal nit ki balay dugg ci kër jaambur na njëkk ne assalaamu aleykum. Bu ko kenn wuyuwul mu dellu ne assalaamu aleykum. Bu ko kenn wuyuwul mu dellu ne assalaamu aleykum ba muy ñetti yoon, ne a adxulu, wala maa yenn yi dolli nañ ci ne sañ na ne ma dugga. Bu fekkee ne kenn waxu ko dara nag, kenn yënguwul, mu dellu dem ba beneen yoon. Wala seen aada ci tubaab yi lañ ko jële, dañuy fëgg. Bu ñu fëggee ñu ne entrée wala bismillah. Bu kenn fëggul, bu kenn waxul dara nga fëggaat. Am na ñoo xam ne bu ñu fëggee fëggati fëggati kenn waxul dara ñu taxaw wala ñu dem. Am ñoo xam ne dañuy continuer di fëgg di fëgg di fëgg di fëgg di fëgg. Yoon ñetti asalaamaaleykum la wax, bu fekkente ne kenn wuyuwu la nga dem. Kon nag bu leen dugg ci néeg boo xam ne du seen néeg, xataa tastanisu wa tusallimu ala ahliha, faw na fekk ñu digal leen duggal. Buñ la nee duggal nag, léegi may nañ la dugg. Bu fekkee woon ne sax sàcc nga fayit loo xam ne ku ko sàcc yoon dagg na sa loxo, muy rubu dinaar, lu toll ne ñeent ak tranche sa yewoon, maanaam li ñu war a takki sëy, kenn du dagg sa loxo, ndax néeg bi dañ laa sant, dañ laa may nga dugg ci, dañ ne la bismillah, doxal duggal nga dugg. Bu fekkente ne nag kenn waxu la nga dugg, daañu dagg sa loxo ci yoonu lislaam ni nga xam ne noonu la ko tërale. Kon lan la wala ti sax? Waaw, xijaab la. Xijaab moo wa iza balaga al-atfal minkum al-huluma falyasta'zinu kama sta'zana allazina min qablihim. Yooyu Sidna Abu Bakar radiyallahu anhu moom la benn waay mës a ñëw dal di dugg ci maanaam li ñuy wax lu mel ne saal, fekk mu summi mbubbam ba mu des tubéyam, lal tëdd. Bi kooku agsee mu dal di gaawantu fab yére bi teg ci dënnam ak biiram, dal ne lii day jaaduwul, lii daal Yàlla na ci Alquran wàcc. Ay jooju dal di wàcc. Kon xijaab jigéen ñëpp lañ ko sant. Jamono muy gën a yàqu rek, li ñu daan wax ci axiru zaman day dem ba am yàqu-yàqu yoo xam ne day maasale ba kenn dootu ko jàppee yàqu-yàqu. Dañuy dem ba nit ñi seen bopp ñi koy jëfe dañu naan kenn mënu koo bàyyi, mënu la nekk. Amit Yeneen i gémmiñ ak lamiñ yoo xam ne dañuy ñaawlu loolu, di ko xas naan tardé la ak loolu dafa sonleeg lislaam dafa diis ak atte yi dafa yi, yooyu yëpp fekk na nit bu tàmmee boy ba mu yàgg ko bëgg na yemal fii day metti ci moom, loolu dong ko waral. Gannaaw
Da nga wax ci waxtaan yi ne léegi ki nga xam ne day naan sàngara, bu yónnee doomam itam sañu la bañ. Waaye dafa am benn addis, waaw, ku yónnee doomam sañu la bañ jënd gi, waaye wartu naan. Am benn addis bu wax nag laana allahu alxamra wa baayiha wa mushtariha wa asiraha wa mu'tasiraha. Mu ne addis bi ndax wér na wala déet?
Waaw, wér na. Yow ba fat Makkata, bis bi nga xam ne yonent bi ci la ubbee Makka alayhi salaatu wasalaam, bis boobu la rëbb sàngara ak fukk. Wante da ngay xam ne lu ñu tere, ku ci am ndigal wala daruur yu maanaam nga lot contrainte, lalli nañu lor ja ca nekkoon sànni fële, bokkatu ci. Ki nga xam ne waajuram ko te Yàlla dafa santaane ngeen ormal seen waajur, topp seen ndigal. Kon bu fekkente ne dañu ne rëbb nañu ki nga xam ne mooy dimbali ci sàngara, mooy ki yal raisin ji yóbbu ko fañ koy nale, ki koy nëbal, ki koy nal, ki koy jaay, ki koy jënd, ki ñu ko yónni mu jëndal ka ko, ka koy naan, ka fa taxaw ba mu mat fukk, ñooñu lañu rëbb. Wante ki nga xam ne waajuram ko yónni kay, moom génn na ci àtte boobu, ndax dafa am illa bu tax mu war koo def. Ñee nag dañu leen koo tere te amul benn illa wala benn ndigal boo xam ne sant na leen ñu def ko. Du waxoon naa léegi ne kuy julli nga tey wax araam na, te ku la woo it waruloo wuyu, boo wuyoo araam na. Waaye bu dee yonent bi sallallahu nga xam ne foofu digal nañ la kon nga wuyu, nga wuyu ko kay. Àtte bu nekk am na ay exception, am na maanaam ay sette.
Asalaamaaleykum, jërëjëf sëñ bi. Benn laaj rek laa doon laaj, mooy fi nga commencé woon sa wax ci Seydina Jibril ak Seydatuna Aïchata, ci affaire bopp bi nga xam ne daf ko muri, ba mu ko muree gisatul Jibril. May laaj ndax Xadijatu, may laaj ndax bopp neen bon dafay awra ci jigéen wala déet? May laaj su fekkee awra la, lan mooy atte jigéen ñi nga xam ne bii du muuru, lan du musóoru, lan mooy atteem ci lislaam?
Jigéen dañ ne léppam awraam la, awra la ba ci baatam bi muy wax. Kon ba mu des kanam gi ak loxo yi, li tàmbalee ci tibu jara bi ba ci catu baaraam yi. Gis ngeen ci fiq ñu naan jigéen suy julli su karawam feeñee dana baamu, karawam rek warul feeñ. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa ne woon yonent bi wax na ma ne sallallahu alayhi wa sallam, képp ku gis sa karaw dem safara. Karaw surtout ci lislaam bu jigéen dañ ko teg mu yem ak yaramam, ndax ci yaramam la bokk. Bat moo tax ñuy muuru, xam ngeen ne ñuy muuru daañu wacc seen tuuti ci seen kanam, seen bët ba ci seen catal bakkan la ñuy, ci seen jë la ñuy muur ba ci seen bakkan, loolu la ñuy muur. Karaw nag bu feeñee moom mu ngi mel ne seeraw feeñ na. Kon koo xam ne kii da nga def bopp neen, def nga la la neex, waaye wacc nga li lislaam santaane. Ndax bu ñu dee muur baat bopp ba wacc tuuti ci kanam, ndax nit ki mën a noyyi, mën a gis fi muy jaar, nga xam ne ku ko gis boo ko xamul lool doo ko xàmmee. Kon karaw ci boppam boole nañ ko ci awra yi nga xam ne ku ko feeñal te tey ko, yow mi ko feeñal da nga am bàkkaar, ka ko xool itam noonu. Ki ko xool nag gis nga dañu ne laysa fi nafrati loola bi xayri taamudin xarajun. Nit ki li mu gis te jubluwu ko woon, dafa jekki-jekki rek ne ci dajj, duñ ko ci bindal benn bàkkaar. Bu doon lu gën a garaaw it duñ ko ci benn lu la mu tey nag delluwaat xool ko, loolu lañuy wax. Kon ki nga xam ne muuruwul, awra yu bari yi xam ne muuruñu day ngecc leeru ngëm ak leeru salaax, leeru jub ci xolu nit ki. Waaye bu fekkente ne nit ki daw na la man, ñi koy feeñal rek ñoom la li ci aay di topp, waaye du topp ñu ci def, waaye nag mën na lor ku nekk. Malaaka moom loolu daf koy lor, daf koy lor. Dañu ne malaaka am na yu koy lor ci yi doomu aadama yi def ak yi ñu dëkkal. Malaaka du dugg ci néeg bu xaj nekk wala néeg boo xam ne statue ma nga ca. Malaaka it du gis awra, du gis Karawu jigéen ak lépp lu dul kanamam ak ñaari loxoom, ñu yem ci tibu jar. Kon xool dafa am ay charte. Li ngay gis di ko settantal dafa am ay charte. Ni nga xamee ne xool kaamilu alquran noonu la amee tuyaaba, noonu la xool lu ñu xaraamal xoolam noonu la amee bàkkaar. Kon nag ki koy sabab ak ki koy xool ñoo ci bokkaale, ñoo ci bokkaale, ndax kee moo sabab, kee moo jëf. Kon ki sabab ak ki jëf ñoo ci yem. Kon gannaaw Seydina Jibril bañoon a gis karaw Sayyidatuna Xadija, moo tax ñëwatul, mu randu. Naka loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dafa amoon benn kuti xaj bu ndaw boo xam ne Seydina Xasan, xam nga Seydina Useynu moo ko moomoon, mu dugg ci gon lal gi, malaayka mi bañ a dugg si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lu tax dugg si la, mu ne ko xaj a ngi ci suufu lal bi. Kon naka noonu nataal yi fu mu nekk du fa nekk, même photo yi fu mu bari seytaane daf fay làqu. Seytaane am na yu bari yoo xam ne ci kër nit ñi daf cay làqu. Seytaane dana làqu ci wund, dana làqu ci xaj, dana làqu ci mbaam, dana làqu ci portele, dana làqu ci statue, dana làqu ci yu bare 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 yoo xam ne am na ñaan yoo xam ne ak sikkar yoo xam ne boo koy def da nga war a sore ak yooyu. Lépp loo gis nag lislaam tere ko, wala benn dafa araam, wala dañ ko sib, am na lu muy jëf ci nit. Boo gisee yàpp mbaam, mbaam xuux, lislaam tere ko, am na lu muy def ci xol, day lëndëmal xol, day lëndëmal leeru ngëm lay wàññi boo ko dee lekk. Te deret ji nga xam ne moo sosoo ci yàpp mbaam boobu ngay lekk,